Nga xamee ni Pape mu ngi ci ay xalaatam yu metti, mu ngi xalaat versement bi nga xamee ni moom la war a matale léegi léegi, di xalaat li nga xamee ni moo gàllu ci loosam, di fayub luyaas bi, xale yi war na leen fayal ñu continuer jàngi. Nim nekkee noonu di xalaat, courant bi daal di coupé, gën a yokk ay soxlaam, te mënuñoo fanaan ci boobu le lëndëm. Faaw mu lijjanti ko ci nu mu gën a gaawee, te boroom otoom baa ngi ñëw, faaw mu jël si xaalisu oto bi. Pape toog gën a jommi, gën a jaaxle, yaakaar bi mu doon dese ak su néew lépp daal di yàqu. Mu toog ànd ak jaaxle gu jiggi dayoo, xamul lan la war a def, te courant wam bii daal di nay jeex, te mu ngeek ay xale ci bile kër, xamut nan lay def ba daal di mën a dékku bile situation. Pape nag ci saa sa xamatul lan la war a def, Pape xamatul lan la war a wax. Pape daal di jommi jommi te ku jéggi dayoo, ndax lii am nag yéem na ko lool, ndax bu sañoon lijjanti situation yi ci nu mu gën a gaawee, waaye ay jafe-jafe ñu ngi ko gën di dikkal. Fii mu toll nag bopp bi diis na gan. Màgget xamatul lan la war a wax, ndax gis na ni daal Pape mi ànd nag jommiti gu jéggi dayoo, te fii mu toll moom it amul ci lenn loo xamee ni daal daal dina ci yaakaar ngir mën kaa soutenir. Moo tax fii mu toll daal ànd nag jommite gu jéggi dayoo. Moo tax daal fii mu toog daal jaaxle na lool, te xamul nan lay def ba daal di mën a dékku situation bi. Ci noonu leen toogee di xoolante, mbir mi commencé di dëgër, mu metti lool. Mu leer ni Pape boroom oto bi mu ngi ci yoon bi. Mu toog di xalaat. Ci nim nekkee noonu xalaatam di gën a yokku, ci la ñu fëgg buntu kër gi. Pape ni dee du ubbi buntu kër gi, ndax jàpp na ni boroom oto bi moom mooy fëgg buntu bi, te bu ko ubbilee rek coow la gën a tàmbali, ndax yorul lum ko jox. Moo tax daal jommi na lool te ànd ak jaaxle, xamul lan la war a def, ndax boobu la jamono daal situation yi daal dinay doy waar. Pape ci noonu la toogee, Maguette toog ba ci yàgg ni ko tee ñoo ubbi bunt bi, ñu jàkkaarloo ki ñu war a jàkkaarloo, coow li daal di jeex. Pape ne ko xalaatuma ko, xam nga ni bu fi duggee coow rek la ñuy reyee, te fii ñu toll moom àttanuñu coow. Gis nga kër gaa ngi la dem cris, amuñu sax luñ jëndee courant, moom mu dara ñëw yokk ci coow, xam nga ni loolu duñu arrangé. Maguette nag xam ne lim ko wax dëgg la. Ci noonu la toogee jommi lool. Téléphone Pape bi di sonné rek, Pape sañu te jël téléphone bi, ndax gis na ni daal bu jëlee téléphone bi ay coow yu baree bari mën na ko ci fekkee. Moo tax daal mu daal di toog bañ a jël téléphone am, ndax xalaat na ni daal ay jafe-jafe yi nee na nekk ci boobule téléphone.
Yàgg boru yoon.
Pape ci noonu daal la toogee ànd ak jaxle lool. Mu gis ne nag lii muy dund jëmul kër, te faaw mu jéem a lijjanti situation yi ci nu mu gën a gaawee, ndax nii moom mënu koo fanaanoo. Bi nga xamee ni Pape nag toog na ba gën a jommi, Maguette ni ko ñun nag nii mënuñ cee dëkk, fëgg yi mu ngi gën a metti, te faaw ñu ubbi buntu bi, ñu wax la ñuy wax, coow li jeex, su ko defee ñu xam fu ñu féete. Pape ni ko man loolu duma ko def, coow li ci man lay këpp, du këpp ci yow. Maguette ni ko ginnaaw fexe ba jéem a lijjanti situation yi, fii ñu toll lii mu ngi déranger xale yi, ñun mënuñoo nekk ci lëndëm sonn boole koog yenn détails yi, te ku ñëw gis kër gi ni mel dina xam ni ñun dañoo nekk ci ay problème. Kon naa ubbi buntu bi, su ko defee ñu jéem a dékku situation yi. Pape nag xool ni loolu daal faaw ñu def ko, ndax bu fekkee borom oto bi la, kooku du ba sa dem fekk ubbi wuñu bunt bi, ndax moom xaalisam rek lay gis. Pape ci la ñàkkee pexe ni Maguette mën ngaa ubbi bunt bi, waaye nag lu ci mënti am xamal ni yow mii yaa ubbi bunt bi. Maguette ci noonu la ubbee bunt bi, tasanteeg seen benn dëkkandoo. Seen dëkkandoo bi nag xamal Maguette ni ko man de damaa fëgg ba sonn, man dama soxla woon sa jëkkër, ndax dañ ne ma taximan la. Boobu ba léegi maa ngi taxaw ci bunt bi di fëgg, ndax dafa am yoo am importance yu ma koy doyee, te loolu jàpp naa ni marché la pour moom. Maguette bi mu déggee loolu rek da ko accueillir ci saa si, dugal ko, doonte ni kër gaa ngi lëndëm, waaye ci noonu la demee ni Pape faaw nga lépp ci courant bi, lu ko may gàcce gi nañu dab, te kii dafa bëgg a waxtaan ak yow. Maguette ci noonu la demee lépp ci courant bi, courant bi daal di tàkk. Ci noonu lañ ko xamalee ni ko ñu ngi jégalu, sunu courant bi de daf ñoo bett daal di jeex, moo tax moom lañ doon jënd noonu. Waa ji nag ni leen ah loolu du dara, loolu de moom li am la, compteur yi léeg-léeg courant yi day gaaw a jeex. Ci noonu la toogee ak Pape, xamal ko ni ko man mii de damaa doon koo xamee ni dafa am benn agent bu ma yor, te day am ñu baree bari buñ ñëwee ci dëkk bi.
Dañuy soxla taxi bu leen jëlee aéroport yóbbu leen ba hôtel wala fépp fu ñuy dal, te dama gis ni yow taximan nga bu dëkk ci koñ bi, yaa ma gën a jege, te dama bëggoon ñu liggéey ci loolu. Pape bi mu déggee loolu, mu xam ne loolu lu ko intéressé la. Pape ni ko loolu kay amul benn problème, chaque jour kay nay xam horaire yi nu muy demee, loolu kay amul benn jafe-jafe, loolu kay sawar naa ci. En même temps bu ma xamee heure bi rek dinaa xam nu may def ba duma yëpp kenn dem jëli ko. Waa ji ni ko loolu du amul benn jafe-jafe, ñoom daal dañuy fay xaalis, te man ak yow buñ liggéeyee gëm naa ni xaalis bu baree bari mën na faa génne, te yor naa fi loo xamee ni sax mën naa la ko jox avance, su ko defee ñu préparer liggéey bi. Pape bi mu déggee loolu nag nopp yépp a taxaw, ci la nangu ci saasi. Waa ji yëkkati 200 000 ni ko téyeegum ko, bu subaa gi naa ñëwaat, su ko defee ñu gën a yaatal waxtaan bi, ndax liggéey bi moom dañ koy door ci nu mu gën a gaawee. Jàppal ni suba suba rek dinañ tàmbali liggéey bi, ndax am na ñu baree bari ñuy xaar, te yow daal jàpp naa ne buñ liggéeyee liggéey bi gën a yomb. Pape ci noonu la kontaanee nag, xam ni Yàlla mën na ñëwee fu ne. Ci noonu la waxtaanee ak waa ji bañ d'accord ci ay kàddu. Waa ji daal di dem, Pape xol bi sedd guy, mu gis ni nag situation yi commencé na soppiku. Pape nag xelam commencé dal, ndax tiitoon na lool ci boobule guddi, waaye Yàlla wërsëgal na ko, indil na ko xéewal gu ko bett lool. Moo tax Pape sant na Yàlla bu baax, commencé nag di neexal Maguette, ndax Maguette bu ubbiwul woon bunt bi situation yi gën a doy waar, te waa ji mën naa dem te ñoom ñaar duñ waxtaan.
Daw ndànk daw ndànk, daw bu baax dal bu baax laa ca xam oto malaaka la.
Bi nga xamee ni loolu am na ba ca suba ga, Pape dafa xëyoon di liggéeyi, am benn waay bu ko arrêté ni ko dafa am benn appartement bu may dem fee, dama war a déménager, dafa am sama quelques meubles yu fa nekk, su ko defee daal ma jël ko, xaj na ci oto bi, bariwul, ay télé la ki ordinateur, su ko defee daal nga daal di may yóbbu. Pape ni ko amul benn problème, mën naa laa xaar, waaye ba mu yàgg nga def lu gaaw, ndax dafa am yeneen service yu ma war a dox, defal lu gaaw daal ci nu mu gën a gaawee, ñu daal di ànd daal, su ko defee ma daal di lay teel a yóbbu. Ci noonu lañ d'accord, Pape yóbbu ko ba ca buntu appartement ba, mu nekk ci benn cité bu wet lool, cité boo xamee ni dugg be génn bi kenn lijjantiwul sa moroom, ku ci nekk yaa ngi ci say mbir, kenn nuyuwul kenn, waaye kenn it lijjantiwul kenn. Pape ci noonu la gaaree ci boobule appartement di xaar waa ji yéeg indi meuble yi, su ko defee daal mu daal di koy yóbbu fam jëm. Ci ni Pape toogee noonu ci la waa ji ñëw di wàcce bagage yi di dugal. Waa ji yàpp oto bi ay bagage yu bare bari, ay télévision yu seer lool ak ay ordinateur yoo xamee ni daal prix yu seer a seer la. Waa ji yëpp ginnaaw oto bi ba mu fees. Ci noonu la jëlee ay bagage am daal yi nga xamee ni moom la doon jël, dugal yépp ci oto Pape bi ngir fas yéenee départ ànd ak moom ngir mu yóbbul ko. Pape nag ci noonu la taalee otoom dem, départ na, continuer di doxal yoonam. Pape nag ci noonu lay waxtaanee ak waa ji te naan ko xanaa yow da ngay yëngu ci ay affaire, xanaa yow da ngay yëngu ci wàll yi, da ngay jaay ay matériel wala? Waa ji ni ko noo, man damay business rek, léeg-léeg damay yore bagage yi, dañ ma koy ràngu, su ko defee daal ma koy joxe. Pape ci noonu lay waxtaanee ak waa ji, ndax gis na ni waa ji ay bagage am bari nañ, te waajee ngi yor ay bagage yu valeur lool, te bagage yooyu daal buñ ko doon xayma xaalis bi daal gën a takk lool. Pape nag gis ni waa ji daal liggéeykat la, te lii yëpp daal bis bu ko jaayee mën na koo jural xéewal yu yaatoo yaatoo. Pape ci noonu lay doxee ba ci yàgg rek homme de tenue bi daal di koy seere, daal di koy xoolaat nit ko xool waa ji nekk ci ginnaaw, daal di vérifier bagage yi nga xamee ni moom la yor. Waa ji nag ci la génne kartam ni Pape c'est la police. Pape xulli ay bëtam ànd ak tiitaange bu jéggi dayoo. Waa ji ni ko bagage yi nga yëpp moom la ñuy wër depuis fan yi yëpp, bagage yi dañ koo sàcc te yow mii lañ ko fekk ci sa oto, kon nag dañ lay jàpp yow ak kee ñu yëpp, ndax yéen ñaar gis nañ ni yéen a nekk ci oto bi te bagage bi daal ci seen diggante la yéen ñaar. Pape ci la tiit lool, commencé di pat pati, man simple dawal ko oto képp la, waajeewoo ma arrêté jël ay bagage am dugal ko ci oto bi, waaye man mii duma ci daara. Waa ji nag lem ay loxoom te naan moom dafa yéeg ci oto bi rek, gis nga ci kanam la toog, coow li ni kur. Pape nag commencé tiit tiitaange bu jéggi dayoo, Homme de tenue bi nag daal di leen xamal ni leen kon yéen ñaar ñëpp la ñuy yóbbu police, ñu tàmbali enquête ci yéen, su ko defee ñu xam yéen ñaar kan moo ci moom yile bagage.
Nicolas, Nicolas Ibrahima Gaye.
Lan moo dara xew ci diggante Pape ak waa ji ak bagage yi nga xamee ni moom la ko waa ji jox? Ndax bagage yi daal bari na lool te seer te valeuré, te bagage bi alalu sàcc la. Képp ku ci bëgg a xam dara, toppal épisode 9 bi si lu yàggul daara, incha Allah.
Lu mu landam landam damay niital Nicolas, landam landam damay niital.